Buñ fa jógee ñu jaar ci La Solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanug Yàlla.
Am nañu hémorroïde.
Ñoo man si tawat yi bitigu Solution hémorroïde bu lay faj si biir ak si biti.
Estomac.
Bitigu Solution ñoo man si tawat yi estomac bu lay faj ba lépp loo romb mën nga koo lekk bay tàqamte ko siicu te wallaay sa estomac du yëngu, am na fii si bitigu Solution.
Asma.
Asma it wax naa leen ko, moo man ci asma fii si bitigu Solution boo toppee traitement bi.
Ballonnement.
Ballonnement it biir buy ballonné da ngeen di tàggoo ak moom ginnaaw bu ngeen ñëwee bitigu Solution.
Tànk yu xar.
Tànk yu xar ak ay góom ak yépp si yem, boo ñëwee si bitigu Solution si kàttanu Yàlla defee ko ni ñu la ko waxee da nga tàggoog loolu yi.
Li nga xam ne mooy néew kattan.
Bàcc mu leer nañ ñi, soo bàccee leeru demal nga faju leneen, xam ne du ñàkk mën a bàcc.
Raay mu sedd.
Guy loo yaakaar ni bokku ci lekk ca la, bul ko bàyyi.
Karaw guy dagg di ruus.
Loolu dakk na fii si bitigu Solution, joxe dara moom karaw li sa feeñ jeex na, nga yeewu si ab lal karaw gay naaw jeex na.
Li nga xam ne nag moom mooy jat wala boog sax ki nga xam ne moom mooy Solution Plus. Mokkal nga ko léegi.
Waaw.
Acca bismillah.
Waaw, solution kon Solution Plus mi ngi noonu. Solution Plus ñett joxe la waaw. Kii def na de. Régal bi juróom xuma.
Waxal. Ah.
Léegi régal boo dee gis mbaax muy metti.
Waaw.
Waaw, kooku si su kàttanu Yàlla saafaraam am na fi. Boo amee biir buy mettee saafaraam am na fi.
Waaw.
Faar.
Alaaji alaaji, 2 minutes rek ma réglé waa ji, 2 minutes rek.
2 minutes ma rek la waa ji.
Alaaji.
Non, jeu technique boo dàq ci bëri quoi, war Yàlla. 2 minutes ma rek la waa ji, saytaane laa indi.
Seytaane.
Nee na saytaane laa indi. xaw ma Lan làkk séeréer da xaw ma joxum xaw ma lan.
Ci làmb.
Daan ne loo xam ni boo ko lekkee dee, boo ko lekkul dee.
Waaw, ñaam na xon ñekk na ñaam xon.
ñaam xom Ñaam xaw ma lan.
Alaaji daal, 2 minutes, 2 minutes rek ma réglé waa ji, 2 minutes rek ma réglé waa ji. Assane, faari fàmb guy metteeg faari metti kenn waxuloo ko. Biir bi metti wax nga ko.
Waaw.
Ak bëñ bi metti. Ak bopp bi metti. Waaw.
Waaw, mi nga
Loo xam daal ay mettitu biir la te yaa ngi koy yëg. Boo ñëwee am nañ fi lu efficace ci loolu. 40 minutes ngay toog mu ni mes, mën na faa sax bañ a yegg.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, ci lo biir loolu am na fi ñoo xam ni testé nañ ko ci ba mu ba nga xam ni daal. Tabarkàlla tabarkàlla, kon am na fi. Xam nga raay mooy da ngay ñëw sa articulation yi wala sa seeram wala sa ndigg di metti nga diw. Mu sedd. Bii nag am na noo xam ne daal. Ci yenn façon.
Am na ko ma ko waxoon de, mu ne ma saa raama sedd bi macha Allah, mais bi ma ko diwee ba léegi maa ngi sentir kii bi. Ma ne ko bi nga dammoo toppoon nga traitement bi? Mu ne ma non, bi ma dammee nag après doon naa ko kii. Ma ne ko waa loolu laa bëggoon a xam, sab damm-damm ngay dem xooli. Xam nga nga damm sedd bi ñëw wala dara, damm-damm bi yëkkati yëngatu wala damm-damm bi nag nga si rax mu sedd, damm-damm bi xuyu xuyu nga naan raay ma sedd bi.
Ah d'accord, waa damm-damm moom.
Dañuy faj damm-damm.
Waaw, da ngay dem ci waa kii ñuy faj yax.
Waaw, ni leen damm-damm baa ngi yëngatuwaat.
Waaw.
Ñu fara fajaat la ko wala ñu takkaatal la ko.
Non, non, xam nga sax ñun damm-damm ni ñu koy defee.
Ak yooyu yëpp it, ndigg yu rëq da nga koy mocc ji, mais sa ndigg rëq wala ngay kii mu rax. Nga bëgg a ñëw ni rax mi sedd bi def naa ko rëx rax bi dañut. Yooyu waxuñu ko.
Xam nga damm-damm ñun mënuñu koo traité. Ñun damm bu ñu xësee dindi tabax bi rek. Pour ñoom dañoo war a toog.
Même boo rëqee boo ko moccee ba mu dellu man nga ko see def. Mais moom mënoo ko see diw mu delluwaat, dañoo ragal bés bi. Il faut ngay dem di ko bës lu karaj karaj mu delluwaat.
D'accord. Mi ngi noonu. Kii nee na sooy bu benn iPhone Dubai laa bëgg. Xanaa de nga dem rek ci ñuy jaay ab téléphone ñu jaay la ko. Man moom li may jaay mooy Ngóora garabu ndoxum siti ak yooyu daal am na ci boutique La Solution.
Dem sa Xaadim.
Bu paasee loolu li ma am mooy information yi.
Jeex na, na dem sa Xaadim majji majji.
Aha.